Mooy maire bu Oussouye nee na nag lii nii war naa tax nag ba njaboot yi tamit daal di gën a bàyyi xel surveillance gi jëm ci seen gone yi ci jamono ji, ngir xam képp ku ci nekk fan ngay tàggoo ak fa nga jëm. Moom Ousmane Diallo sàkku na it kii nga xamante ne mooy maire bu Diembéring mu daal di jël ay dogal ngir fexe nag ba plage yi ñu daal di koy mën a sécuriser ngir wattandiku nag jéye yu ni mel. Bokk na ci daal di gën a tàggat nag gone yoo xamante ne nii wàllu premier secours dañ leen ci daal di initier. Moom Ousmane Diallo la ñuy teewlu ak Lamine Ba.
C'est dommage. Donc maa ngi profité ci lii pour jaale famille bi d'abord, mais jaale aussi communauté éducative bi, mooy inspecteur enseignement bi, jaale aussi proviseur bi. Métti na trop parce que ay ndaw ñoo dem, ay ndaw ñoo dem ci digg jëm kii pare seen jàng, waajal vacances yi li am. Donc di massaw famille bi yëpp. Dem naa sax ba ma ren ñu waroon def benn convention pour mun a xool nu ñu mun a former ay jeunes ci natation, parce que en réalité nit ñi dañuy dem géej fekk mosuñu nager, contrairement li nga xam ne lu jëm ci ay pays comme Europe, seen xale primaire lay leen di jàngal nager. Mais ma demoon ba ñaax nu ñu mën a def pour liggéey ak maire yi, liggéey ak commune ak municipalité yi, parce que aussi ñii dañuy former ñi war a embaucher ay maîtres nageurs pour surveiller baignade, surtout période vacances yi. Donc loolu dama lancer appel comme ni nga xam ne am na géej, ñu bàyyi ci xel, surtout ci vacances été yi nga xam ne xale yi bëri ñoo jóge fu nekk ñëw sangu ji Cap Skirring, Cabrousse ba Diembéring. Donc xool naka la ñu mun a encadrer baignade boobu, xool comment ñu la mun liggéey ak waa Casamance Santé pour mun a en tout cas engager ay maîtres nageurs, c'est que ñu def ko ci vacances été bi.
Jóge Casamance ni coow ba Ndar Géej, delloo waxaat nag ci étage bi nga xamante ni moo fa daal di daanu woon ni ki altine ji ñu daal di génn, juróomi nit daal di si ñàkkoon seenu ko bakken. Yi fi nag xewe woon ca Pikine 15 mètres bu commune bu Saint-Louis. Suñu ndaw foofee Ousseynou Diop delluwaat na nag ca barab ba nga xamante ni foofee la jéye ji amee woon, ngir nag seeti ñi nga xamante ni ñoo si daal di muccoon, ñoom ana naka la seen yaram daal di def. Ousseynou Diop.
Ngeen ne jukk ñaar ci ay doomam la ñàkk ci bâtiment bi nga xamante ni dafa daanu ca Pikine. Kenn itam koo xamante ni dañ ko joxoon, moom it ñàkk na ci bakkanam. Mu mel na moom ngeen ne jamono jile ma nga nekk ci tiis, jafe-jafe yu mag, muy desiwaat itam ca na nga xamante ni bâtiment bi noonu la daanoo.
Métit dégg nga ak njàqare. Ah, xam ne ni tuy aussi Yàllaa ma ko joxoom, Yàllaa leen, Yàllaa ko jëlaat. Yàlla deful lu dul jël li mu muum, dégg nga, parce que man mii manoom naa ci bokk de. Yàllaa ma ci génne. Dégg nga, ni ma ci génne mooy dama doon seetaan match. Dégg nga, bi ñu match bi ñu mitaawee, dégg nga, bi ñu génnee salle bi si la dañu génne salle bi rek af état salle bi màbb.
Moom ngeen ne jukk chance dëgg la am. Anta Mbuub itam naka noonu, moom kër gi daanu ak këram ñoo taqaloo, ca la tiite nag daanu ci escalier yi, tànkam mujj ca damm.
Bi ma déggee daanu bi nag ci laa tiit wàcc, di may wàcc escalier yi daanu. Bi ma daanu la sama tànk bi damm. Ah, metti, ndax nit moom loo xamul rek bu dalee sa kaw day metti, ndax lii xamuñu ko, metti na trop.
Ñi nga xamante ni nag moom la ñu fekk ci Pikine, ñu ngay ñaan ñay tabax ñu gën a xool bu baax a baax la ñuy def, ndaxte lii lee nekk na loo xamante ni lu metti la.
Metti na de. Ah, fa nu wax ay dee koy moom metti na. Dee moom foo ko dégg rek metti na. Xanaa di leen maso la, Yàlla xare leen àjjana, te lu mel ni mu bañ a dal ci nit ñi quoi, ñuy fagaru surtout bu ñuy tabax, waaw.
Pikine sëngamtal seen ay doom ñu ñàkk ko ci mbir mu metti. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou Diop. 8 simili moo toftalu ci 9h ci guddi ca Altu Nangal ma nekk ci yoonu Bambey.
RFM, rajo askan wi.
Ca Bambey googee ak amicale des étudiants de l'Institut supérieur de formation agricole et rurale ña nekk ca Bambey, ñoom nag fan yëpp ñu ngi doon yëkkati seenu kàddu ngir ñaaru nag xeetu ñam ya nga xamante ni moom lañ leen servir. Ñu jàpp ni ñam ya nag dafa daal di desee ñoŋ, ñu jàllale ko doon ne jafe-jafe. Mer ga nu meroon waraloon nag ñu ne ñoom dañuy daal di ngénte tubaab, dootuñu fayati nag ci restaurant yi. Waaye administration ba seetaanu leen ci, ndax nee na loolee ñu bëgg du leen bàyyi ñu daal di koy doxal. Waral tey nag mu daal di ndar kàpp nag buntu restaurant ya. Adama Lo di président amical étudiants yi lañ ciy teewlu ak Babacar Diouf.
Tey jii nii ñi nga am ay problème yu bëri yoo xamante ne ñi ngi koy jànkonteel ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy waa CROUS université Alioune Diop de Bambey. Ginaar beeg yàpp beeg jën bi Ñuy jox yëpp ay yàpp ak ginaar yu nëpp la yoo xamante ne nii 3 semaines nañu nii ñun ñu koy jox ñu xëy lekk. Tey ji bu loolu weesoo, école bi amul ndox, mën nañ toog fan wala ay waxtu yoo xamante ne nii ndox du am si biir école bi. Yeneen lu ñuy wax mooy lu jëm si wàllum foyer bi. Foyer bi, ñëpp xam nañ ne foyer tey ji étudiants yi ñoo ko moom. Foyer boobu noonu nga xamante ne nii pour ñun la, foyer boobu noonu lañ jël dugal fa ay xaar, dugal fa ay saaku ngooñ ak yooyu noonu nga xamante ne nii si gàttal gétt lañ ko def si loo xamante ne nii tey pour étudiants yi la waroon nekk. Li buñ jógee si lool, problème mu sécurité lañ am. Gardien yi ñuy fi nekk war ñoo surveiller, dañuy nelaw, duñu surveiller. Kon loolu yëpp defe naa moo waraloon ñu génn jàkkaarloo ak askan bi, wax leen suñu métti. Léegi nag démb defar nañ benn bataaxal boo xamante ne ni yónnee nañ ko waa CROUS, muy journée sans ticket. Buñ ko defee nag si lañ ñuy doog a woo ngir mën a wax ak ñun, muy loo xamante ne nii dafa doy waar, ndax ay nit yoo xamante ne léegi nag buñ defee journée sans ticket bi, ñoom tey jii nii dañoo tëj restaurant yi ba nga xamante ne nii étudiants yi ñoo mujjee toggal seen bopp ngir am lu ñu lekk. Muy loo xamante ne ñi ngi koy nakarlu bu baax a baax, di woote képp ki nga xamante ne nii mën na si dara wala am na si baat mu ñëw mu jàppale ñu ngir problème bi saafara balaa.
Ñu wax ci front Agnam bi ca Fuuta, tukkee nag ci fitna goo xamante ni mi ngi bawoo ci jeexuma phosphate foofee ca dëkk ba, gannaaw ba nga xamante ne nii société ba ñu sasoon nag ngir mu daal di jeex phosphate ba, engin ba ñu fa tegoon la gone yi daal di taal. Am na ñett ci ñoom ñoo xamante ne nii tegoon nañ leen ci loxo nag ca gendarmerie. Gannaaw gi yóbbu nañ leen nag ca kaso, ñu mandat de dépôt leen. Ñu jàpp ne nag lii doon na dogal boo xamante ni du fay daay gi, lu dul nag day daal di gën a xamb. Waral nag ba seenu ko avocat jàpp ni dañ leen war a bàyyi nag ñu daal di ñibbi seeni mbokk, ngir bu ko defee nag ñu mën a jàpp ni gone yi des nañu dal fii ak nag muy am solution définitive ci gile mbir. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw ay retour de parquet, ñetti ndaw yu Agnam yi ñu tegoon loxo mujj nañ leen placé sous mandat de dépôt, muy suite bi topp ci manifestation yo woon gannaaw bi population bi jógee ne ànduñu benn yoon ak projet d'exploitation phosphate ci bërëb bi ñu jàpp ne ay seen suufu tool la. Gannaaw bi ñu noppee seen dajek juge d'instruction bi, seen avocat maître Alassane Cissé.
Juge d'instruction bi daal di leen defal inculpation. Ñooñu biñ ko tontoo ba pare, moom dafa leen daal di placé mandat de dépôt. Non, li ñu leen di toppee, dañ leen topp ci ñeenti fànn. Benn bi mooy que dañ leen di tuumaal ne dañuy mànkoo def ay def yu bon moo leen tax a jóg, incendie volontaire, maanaam taal boo xam ne dañ ko tey, dañ ko taal si tey. Beneen bi mooy action diverse. Action diverse soo ko déggee, yóbbu fi nit ñi la, maanaam lu jëm si ay baare, ay tali, ak aussi dommage aux propriétés. Dommage aux propriétés maanaam fekk ay installation yoo xam ne xañ na ay jumtuwaay la pour liggéey wala ay lépp lu nit si dëkkuwaay daal di am loo si yàq quoi.
Tension bi ne kur ci biir dëkk yu mbokk ci commune bu Agnam tax na ba avocat ñettel prévenu yi jàpp ni bu ñu toppandee yoon, yaakaar mën na am ci ab décision bi nga xam ne dina indiwaat jàmm diggante askanu Agnam.
Am naa si yaakaar, te yaakaar bi dama koy wéer si ne ñoom nañ leen jàpp biir ay manifestation, te fu ñu tudde manifestation fu ne, xel du nangu ne ñetti nit rek ñoo doon manifester. Dañuy jàpp ne ay nit ñu bare la concerné. Su dee ay nit ñu bare la concerné, te xam nga droit pénal dafa doon loo xam ne mënuñoo toppe loo deful, mënuñoo toppe lu ëpp li nga xam ne li yaa ko def. Donc xel du nangu ne ñetti nit rek ñoo ko def. Moo tax ma yaakaar ne ni leen toppee war na mën a am lu bare lu si teggee. Donc à partir de ce moment, jàpp naa ne ñoom ñi bàyyi leen génn moom moo gën a dëppoo ak maintien de.
Ñetti ndaw yi nga xam ni takk dere leen tegoon loxo, ñuy fanaan seen guddi bu njëkk ci kaso bu Matam. Ci waxtu woowee, yeneen ñetti ndaw yu ñu tudd seen tur ci mbir mi, ñoom juge bi da leen décerner mandat d'arrêt. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel Niang. Daal di dem ba ca banlieue bi, département Kër Massar, ak caserne sapeur pompier bi nga xamante ne ni waa dëkk ba ña ngi koy xaar boobaak léegi mu ticc nag daal di génn ci suuf, ndaxte am na ci nag pàkk boo xamante ne ni 2 hectare la, moom la ñu daal di xàlloon nag ci 2012 ak léegi ngir waajal fa nag installation wu ñoom sapeur pompier. Waaye ba fu mu toll nii yëf yi demut dikkut, dañ ko daal di abandonné. Waral nag ñax maa nga fay jaaba jonge wuyu yi tamit bu ñu defee li ñuy def ba pare, foofee la ñuy daw daal di làqatu ca unité 14 bu Parcelles Assainies bu Jaxaay. Askan wa xamante ni ñëw daal di dëkkee ca pegg ba ni lii nag dalatul xel, te seenu kaaraange nag daal dinay desee ñoŋ jamono ji, waral ñu daal di ciy génn janoo ceeg taskatu xabaar yi. Aminata Ba.
Benn terrain bu 2 hectares bu ñu daal di clôturer ci atub 2012, daal di koy teg nag ngir tabax ci ab caserne sapeur pompier. Jamono ji nag ñu daal di koy fàtte, mu nekk ci unité 14 bu Parcelles Assainies bu Jaxaay, mu soppaliku nag nekk ab àll, ay ndox daal di ci taaju, ñu ci gis itam ay reptile, di situation bu jéggi dayo bu délégué De quartier bi di Dame Sey di ñaawlu.
Nous avons une jungle urbaine. Il y a tout à l'intérieur. Des reptiles, jaan am na fi, yeew am na fi, des chiens errants, agresseurs yi ku leen dàq fii la ñuy dugg.
Ay kër daal di koy wër bile site nag daal di jox njaaxare ci askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, ay jaan ak yeneen reptile saa su ne dañ leen ciy gis. Loolu nag daal di indi danger bu mag ci askan wi, rawatina bu nawet jotee. Mamadou Sow dëkk ci unité 14.
Ngir wane suñu njàkkaatre site boo xamante ni dañu ne dafa war a nekk caserne sapeur pompier, ñu ànd ci nag, ndax ñun bu ñu amee caserne sapeur pompier ñu jël. Depuis presque 2012 ba tey jii ñuy wax ak yéen, site bi ñi ngi ko bàyyi noonu, dem ba nekk àll, ñax mi wër ko, ay jaan di dund ci biir, jaan yooyee di génn di dugg ci kër jàmbur yi. Donc ñun population bu unité 14 ñi ngi ci danger bu rëy.
Ñu dëkkee ci unité 14 bu Jaxaay Parcelles di woo autorité yi, di sàkku nag ci direction bu sapeur pompier mu dal ciy jóg.
Pour la sécurité des enfants et des familles qui sont là, ne dañuy ñaan waa direction des sapeurs pompiers ñu ñëw bay seen fii, dagg ñax mi, dagg garab yi, defar ko. Suñ fi deful dara, ñu abal ko jeunes yi ñu ciy football.
Defar terrain bi, fexe itam ba daal di éliminer reptiles yi. Bu ko defee nag, ñi def ñaawteef dootuñu demati ci site bi dafa laaxatu di woote ci ñi dëkkee ci unité 14 bu Jaxaay Parcelles, ci ñi jiite sapeur pompier.
Les sapeurs pompiers, yéen seen devise, c'est sauver ou péril. Nous vous demandons de venir sauver la population de l'unité 14 avant que nous périssons.
Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Waaw Kumba Aminata Ba, ñu wax ci nappkat ak soxna yi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu ko transformation wu yi nga xamante ni mooy yi ñuy jëlee biir géej di ko jal foofee ca tefes gu Kayaar. Ca tefes googee sax lañu amaloon sitting niki tey ngir nag ñaalu yéex te gi ci jëbal gi ñu war a jëbal nag lii di xeetu gaal yi ñuy woowee pirogue en fibre de verre. Ñu jàpp ni defar gi yéex na, waaye tamit dañoo njort ni séddale gi am na neneen nu muy daal di demee. Ñun lii nag kumba am nday ak kumba amul nday de daal di nduru. Cheikh Anta Diop.
Kayaar, nappkat yeeg kilifa yi ak charpentier ñii di defar ay gaal taxaw ci taatu tefes gi, mbooloo mu bari doon yëglu. Ñoom ñii de nee nañu projet bi nguur gi yëkkati woon ngir defar ay gaalu fibre de verre ngir ñu mën ko remplacer gaalu bant yi, ñu ci bëri nee nañ loolu ànd nañu ci. Singar Gueye moom moo jiite charpentier yi nekk fii ci Kayar.
État xamal ka ni ko projet bii nga xamante ne tey moom lañ jël pour jox ko les charpentiers, waa Kayar jóg nañ pour ànd ak moom si projet boobu, ànd ak kilifa yi ak nappkat yi. Gaalu fibre de verre wàcc na nag depuis nguuru Macky Sall. Nguur gi fi ñëw nag dañ ni lan ko jox les charpentiers parce que ñoo moom projet bi, keneen kun ko jox ku dul ñoom ñàkk nañ.
Mamadou Mbaye jiite collège nappkat yi nekk fii ci Kayar nee na projet bi boo gisee demul fenn, dafa fekk ne boolewuñu ci acteurs yi, mooy ñii di nappkat yi ak defalkatu gaal yi.
Te Kayar nekk demandeur bi, ndax jàpp na ni fi mu toll ni Sénégal mënoo tudd napp tudd ñaari dëkk te doo ci teg Kayar. Kon nag Kayar warutuloo topp ci ginnaaw kenn. Ña nga xamante ñoo leen war a dimbale muy état, ñu ñëw vers les acteurs ñi nga xamante ñoom ñooy waa Kayar yi, mooy kuréelu charpentier, ndax am nañu ay kayit moo nekk nii.
Surtout formation bi, parce que formation fibre de verre ñun dese nañ ko maîtriser en 100 francs, ñun bant nañ gën a xam que fibre de verre. Kon yaakaar naa ne formation bi si ñoom lay jógee ñëw si ñun, ndax intermédiaire bi daf si yàgg depuis 3 ans, intermédiaire yi ñu ngi fi, mënuñu doxal projet bi.
Kayar bokk na ci port yi gën a mag tey bay ci jën ci tefes gi. Gis nañ ne lu toll ci 4 ba 5 junniy gaal ñi ngi tëmb fii ci waaxi Kayar, waaye ñoom de nee nañu gaalu fibre verre yi ñu fas yéene indi, waa Kayar ànd nañu ci te bëgg nañu de ministre bi yor wàllu napp gi mu daje ak acteurs yi fii ci Kayar ngir ñu mën a wéyal projet bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Ñu wax ci xeex mbënd mi ak ñii di acteurs territoriaux yi nga xamante ne nii ñu ngi ci doon amal ko ndaje ànd ko ak waa agence de développement municipal ngir nag programme bi di projet 2 ñu waxtaane ko, xool li nga xamante ni moo ci di ay ngëneel lañ ci war a joyanti ak taxawaay giñ ci war a daal di mën a am ngir fexe nag ba may collectivité territoriales yi ngir ñu daal di mën a dékku nag li nga xamante ni mooy mbënd mi, rawatina lu jëm ci wàllu prévention. Ndeye Mati Dieng.
Mbënd mi ba tey mu ngi wéy di doon jafe-jafe boo xamante ne gox-goxaat yi dañuy wéy di ko jànkonteel. Lu ni mel sax moo dajale ñi leen nga xamante ne dañ leen a dénk yooyee gox-goxaat ci ñaareelu.
Donc mairie yi lañ jël ak acteur à la base ak service de l'État yi ñu nekk territoire yi, former leen ci xarale yu bees yi ci wàllu urbanisation maîtrisée.
Projet boobee, phase bu njëkk bi amaloon na solo lool askan wi nga xamante ni ñoom ñoo ko jëfandikoo. Lu ni mel moo tax ba Abdou Aziz Diané di sàkku ñu daal di koy wéyal. Mooy maire bu commune bu Jaxaay Parcelles nekk ca département bu Kër Massar.
Kon projet bi daal kontaan nañ ñun en tant que maire, kontaan nañ en tant que représentant population, li tax ñu yokk ko ba mu dem tey ba 2029.
Mbënn mi ak ni mu sonalee askan wi ñu andi ci ay saafara nekk na loo xamante ni itteel na lool nguur bu Sénégal. Yankhoba.
Ba Keita nekk conseiller technique bu ministère de l'Urbanisme et de l'Aménagement ne dajaliko bi la ñu def tey lenn la ci xeex bi.
Gis nañ ni at yi weesu, depuis 2009, mën naa ne pratiquement yàqute lay gën a def. Ndox mi waroon a njëriñ, gis nañ ne heure bi dafay yàq lu bari. Donc si volonté ministère bi ak ADM, ñu ne nañu yokk xarala yi. Collectivité aussi, maanaam mairie, gox-goxaan yi, pàcc pàcc am dañ ci am wàllu bu rëy. Wàllu woowu nag la ñu war a matale, moo tax ñu leen di yokk xam-xam ak xarala.
Bile daje nag ñu amal ko file ci Saly, mu na ma wéy ci diirub 4 fan. Danañ ci xool yan jéego ak yan saafara la ñuy teg ba mbënd mi file ci Sénégal, rawatina ak gox yi ëpp yi nit, ñu daal di wàññi jafe-jafe gi muy jural askan wi buñ ko mënul xeex ba mu jeex. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati Dieng. Ñu wax ci examen CFEE, ñu gën koo xam ci certificat. Tey ci suba nag daal di tàmbali ca Fatick, arrondissement bu Niakhar. Foofee nag inspecteur de l'éducation et de la formation demoon na nag nemmiku li nga xamante ni moo aju ci organisation examen bi. Gis na ni kat foofee lépp gongo, yëf yi noonee muy doxee daal dina doon loo xamante ne nii dal na pa xel. Mu àndoon ci nag ak ki nga xamante ne mooy sous préfet bu arrondissement ba, di arrondissement bu Niakhar, moom Moussa Ba lañ ciy teewloog Aminata Goudiaby.
Ren dafa am soppite bu ci dugg, entrée en sixième amatul. Léegi lépp CFEE la, mu war a dérouler xew lépp ci benn centre. Il fallait loolu ñu essayé ko ak jàngalekat yi ak candidats yi. Ñu nekk ci jamonoy digitalisation, nga xam ne état léegi lépp daf ko, dañoo wax ne léegi ci xarala yu bees lay jaar, numérisé pour mu gën a gaaw. Loolu aussi il fallait ñu testé ko. Test yooyu def nañ ko ay weer ci gannaaw. Mais lu ci soppeeku aussi mooy waa IEF souvent dañ doon yem ci biir commune Fatick, mais bi yoon ñu ne ah, Fatick rek, département bi yemul biir Fatick rek, dañuy dem ba ci gox yi gën a sori. Comme mbir mi lu bees la, ñu xool foofu nan la fa mbir yi tëddee, réforme boobu nan la tëddee Ñaaxaar, nan la tëddee ci yeneen gox yi mel noonu. Loolu moo tax ñu ànd ak ñoom dem fii Ñaaxaar, dem Patar, mais également dem Ngayoxem, xool fa ay centre. Mais lañ fa gis daal nañ suñu xel. Lañ fa gis mooy conditions yi réunir nañ, am nañ sécurité, mais également ndongo yi wuy si nañ bu baax a baax, parce que boo jëlee 2200 rek lu topp si lim boobu, 11 rek nekk ñoo xam ne ñoo si ñëwul. Loolu daanaka matul 1% si xayma. Mais jàngalekat yi aussi noonu lañ teewee.
Tàggat yaram gi dañu koy door ak li nga xamante ne ni moom mooy Coupe du monde bi ak li wëyle gi ni wëyale bëccëg bu njëkk bi sànq ci ngoon. République démocratique du Congo moo daal di témbu ak Portugal, kenn ku ne benn bal nga dugal sa kàngi moroom. Jamono ji nag Angleterre ak Croatie ñoom ña nga ca deuxième mi-temps bi, 54e minute, Angleterre moo ko jiital Croatie 3-2. Harry Kane moo dugal ñaari but yu Angleterre, kii di Bellingham ñëw daal di feccali. Match ba nag jeexagul, mu ngay wëy ba fi mu toll nii. Ñu wax ci yeneen ko jogante yi nga xamante ne nii ba tey ci Coupe du monde boobu la daal di aju. Ci kanam tuuti 11h, Ghana ak Panama ñooy laale. Bu 2h du matin jotee, Colombie ak Ouzbékistan. Sénégal démb France 3-1 la ko daal di dóor, waaye tey jii ñoom équipe bi bu ñu xëyee nag entraîné wuñu tey, duñu daal di bër. Ëllëg la ñuy tàmbaliwaat li nga xamante ni moom mooy entraînement bi ngir waajal nag Norvège, ndax Norvège guddik talaata la ñuy laale ak moom bu minuit jotee. Ci journaliste yi nga xamante ne nag ñoo nekk foofee ca Amérique bëri nañu, daanaka mat nañu 40 ci lim. Sunu ndaw Soda Thiam ca la bokk, moom àgg na Amérique. Ki nga xamante ni moom mooy président bu ANPS di Ablaye Thiam, moom nag mi ngi dellu si waat ci nekkinu journaliste yi foofee ca Amérique, aju nag ci couverture médiatique bu Coupe du monde bi, rawatina équipe nationale bu Sénégal, la mu laaj wàllum prise en charge bi, yooyu yëpp daal na ci waxtaan ak Soda Thiam.
Ñu ngi fii ci New Jersey ci cadre bu mucc ayib boo xam ne si benn université la. Li tax ñu am ko nag, sunu compatriote Amadou Gallo Fall moo ñu jàppale, jaarale ko si sunu beneen compatriote bu toog bu nekk fii ci New Jersey, muy tudd Mamoud Sall. Ñu am fii benn logement boo xam ne presque 40 journalistes sénégalais nekk nañ ci logement boobu. Mais nag suñu munee am possibilité ñu fay loolu bu weesoo organe de presse yi nga xam ne ñoom ñoo yebal seen ay journalistes, c'est grâce aussi au président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moo ñu jox benn appui bu toll ni 40 000 dollars, moo ñu ko jox balaa ñuy jógee Ndakaaru ñëw fii. Ministère des Sports aussi, par l'intermédiaire du ministre bi nga xam ne Ciré Clotilde Coly, moo ñu.
Defaral ñu benn virement bu 25 millions de francs CFA. Orange bi nga xam ne aussi mooy jàppale ñëpp ñuy yëngatu ci wàllu sport, jox ANPS aussi benn subvention de 5 millions. Madi Touré aussi di doomu Sénégal, di nekk président fondateur Génération Foot, jox ANPS aussi 500 000 francs CFA. Loolu lañ bëggoon nag wax ko pour que ñëpp xam ñan ñoo jàppale journaliste sénégalais yi ba ñu nekk ci cadre bu mucc ayib bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ñoom ñëpp aussi. Ñu ngi ñaanal Yàlla aussi équipe nationale bi gën a continuer li faxastal loolu rek, incha Allahu rabbi, comme ça au soir du 19 juillet, incha Allahu rabbi, ñun ñëpp ñu mën a dajee ci jour final bi, comme ça mu nekk Sénégal nekk première équipe africaine boo xam ne moom mooy gagné Coupe du monde de football.
Ablaye Thiam doon addu ci micro Sodo Thiam ca Amérique ngir RFM, doonoon di président bu ANPS. Ba tey ci xibaaru tàggat yaram yi, ñu wax ci waa ONCAV. Ñoom nag seen lëkkaloog Fédération sénégalaise de football, ñu daal di organiser ab session de formation ngir nag entraîneurs yi nga xamante ni ñi ngi ci réew mi. Loolee nag lañ ci jublu mooy may leen possibilité ñu daal di am nag licence D bu CAF. Dañ ciy teewlu kii di Cheikh Niang, mooy président bu ORCAV bu Louga, moom mi nga xamante ni moom mooy coordonné nag bile formation ca axe nord gépp. Dañ koy teewlu ak Moustapha Fall.
Objectif yi si ONCAV di séntu, man de tënk naa si ñaar rek. Li si njëkk mooy d'abord dañu war dem si li ñuy wax professionnalisation, parce que aussi nit lu mu jàngul mënu ko tari. Xëy na loolu moo tax ONCAV ni comme dañuy soog a tàmbali si njëlbeen ki, donc nañ jël un lot de jeunes, ñu former leen pour ñu mën a nekk ay entraîneur, parce que léeg-léeg bu njëkk ñi sant ñang jàng ak ñi sant Faal ñoo daan jéngu rek dem taxaw si bangu ASC yi, fekk jànguñu lan mooy entraîneur, te donc entraîneur dañ koy jàng. Beneen bi aussi, ku nekk xam na ni diplôme yooyu diplôme yu am solo la, parce que boo bëggee nekk entraîneur, diplôme boobu ngay njëkk a am. Kon jàpp naa ni boo ko amee ba pare nag nga yóotuwaat yeneen diplôme. Kon jàpp naa ne loolu aussi dafay participer si xeex ñàkkam xëy mi si biir réew mi. Formation bi dana këpp Sénégal gi, parce que 46 départements yëpp, ku nekk am na ay ndaw yu la fa tegal. Donc moo tax ñu tas ko, def benn bi Louga, muy tuddee ko axe nord, benn bi ñu def ko Kaffrine, tuddee ko axe centre, beneen bi yóbbu ko Ziguinchor, def ko axe sud.
Dali nag jàmm. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour bi ñu dooree kook Presse Afrique mi ñuy yëgal ne Conseil constitutionnel àdduna ci recours bi nga xam ne moo soxal réintégration Ousmane Sonko te député yu kujje gi dugaloon ko, waaye Conseil constitutionnel daf leen a neenal, nee na moom mënul sëgg ci lu ni mel. Haute juridiction bi nag di wax ne boobu la décision administrative bokkul ci liggéey wi nga xam ne sant nañ ko mu soxal wàllu matière électorale, ba tax na daal mu dàqandi boobile requête ci réseau social bi di X. Ma Jambal Diagne moom di ci dolli ne juge Cheikh Ndiaye bi bokkul ci décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel jël na ko mu soxal boobile recours de réintégration Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Moom journaliste bi di ci dolli ne la ñu njort moo waral ba bokk ca mooy ndaje la doxoon seen diggante ca Tubaab Jalaaw. Boobile xibaar nga xam ne kii di juge bi wala Ousmane Sonko, kenn àddu ci ngir confirmer ne loolu am na wala amul. Bërikat bi di Liss Ndiago dem na ca prison tey jii. Ko def li ni mel di tribunal Guédiawaye Pikine. La ñu koy toppee nag mooy association de malfaiteurs ak trafic de drogue. Xibaar wi gën naa yaatu ci IGFM. Waa Seneweb moom di ci dolli ne feccukatu Waly Ballago Seck bi di Baye Modou Ngom, ñu gën koo xam ci Njàpp Zo, moom nag takkal nañ ko bracelet électronique. Keneen koo xam ne dañoo njort ne dealer la, moom tamit dem na ca prison. Ña ca des nag dañ leen a mujjee féexal. Union départementale de Dakar ak première coordination bu Parti socialiste ñooy ñaawlu xopp gi nga xam ne ñi ngi koy def jëmale ci seen kaw. Ñu jàpp ne li yëpp ay mbiri politique cote la, gannaaw aw message woo xam ne biral nañ ko ci pénc mi, ñuy wax ne fitna googee seeni militant ñoo ko def. Alioune Ndoye di maire bu Dakar Plateau nag, gannaaw nag ba mu saisiré benn huissier, ci noonee la ñu interroger kii ñu naan Louis Thomas Ciss. Moom nag mu nangu ne moom moo biral boobu le message ci penc mi, waaye nee na la muy wax dara wóoru ko ci. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, ñu dem ca madame santé point sn nag, mu ñuy wax ci wàllum tuberculose ak njeexital li nga xam ne mi ngi koy am ci wérgu yaramu nit ñi fii ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Programme national de lutte contre la tuberculose, nee na ci 430 cas ci atum 2025, daanaka 88 kott lañ ci détecté ne am nañu lu ni mel. Site bi nga xam ne dafa spécialisé wu ci wàllum wér-gi-yaram di ci dolli ne bi la situation rek day wone cas yu bëri yi nga xam ne jotuñu koo diagnostiqué, te tamit njeexital yi nga xam ne bu ñu moyul dina ko am ci wàllum wàllante bi la feebar ci biir nit ñi. Édition bu njëkk bu Forum international bu presse économique Afrique de l'Ouest dinañ ko amal 24 jàpp 26 ci weerum juin bi ñu nekk fii ci Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalaise, ña ko organisé nag di plateforme des médias de l'UEMOA et la commission de l'UEMOA. Boobu leen ndaje nag fas yéene nañ cee waxtaane lépp luy wàllum innovation jëmale ko ci ëllëgu koom fii ci Afrique sow jant. Ndaje loolee nag ña ngi ko bàyyele kii di président bu commission de l'UEMOA di doomu Sénégal Abdoulaye Diop. Fi la ñu may ci tour du web bi, jërë ngeen jëf.